نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على من أفنى حياته في تعليم الأمة وإرشادهم إلى ما فيه صلاح الدنيا والآخرة. فصلاة الله وسلامه عليه ما صب نبت فوق الرباب، وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والشرف، ومن سار سيرهم إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
معالي السادة والسيدات، فخامة الشيوخ والأئمة، أصحاب الفضيلة، سماحة الأساتذة الأفاضل، ضيوفنا الكرام وأولياء الطلبة، إن الفرح يغمرني ويسوقني بأن أرحبكم في هذه الحفلة الميمونة وفي هذه الجلسة الدينية الشريفة، وأقول لكم جميعا أهلا وسهلا ومرحبا. ونخصص الشكر لجميع مدرسي مدرسة عبد الله بن عباس، وقد بذلوا جهدا كثيرا في هذه المهنة الشريفة، فجزاهم الله كل خير. كما نشكر أولياء الطلبة الذين أعطونا فلذة كبدهم الراجين التربية الحسنة. نسأل الله أن يثقل ميزانهم حسناتهم يوم القيامة، أن يثقل بهم ميزان حسناتهم يوم القيامة. ونخصص الشكر لجمعية خريجي مدرسة عبد الله بن عباس، فما زالوا يبذلون كل ما استطاعوا من جهد ومال وفكر في دفع عجلة هذه المدرسة إلى الأمام. سدد الله خطاهم وأسعدهم في الدنيا والآخرة. ونخصص كل الشكر والدعوات لمشايخ الكرام الذين شرفونا بحضورهم الكريم، فجزاهم الله خيرا. وأخصص غاية الشكر لهؤلاء النخبة، أعني المدرسين مصابيح العلم، أكرمهم الله بالجنة. كما نشكر أهل القرية وجميع القرى المجاورة، ونسأل الله لنا ولهم الأمن والسلامة. ونشكر أيضا جميع طلاب مدرسة عبد الله بن عباس الذين كانوا معنا خلال السنة الدراسية، جعلهم الله من علماء هذه الأمة. لا أنهي كلامي إلا أن أشكر السيدات اللاتي هن في المطبخ يصنعن لنا ما نشتهي، جعل الله هذا الأجر في ميزان حسناتهن. واستمسموا وأتمه واستسمحوا للجميع، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla mi nga xam ne ci xiiwalam gi moom Yàlla ci la jëf yu baax yépp di mate, di julli ci nga xam ne dafa jeexal dundam ci xamal xeet wi ak jubal leen ci loo xam ne seen yoonu àdduna ak alaaxira moo ca nekk, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Xéewaloog Yàlla ak jàmm Yàlla, yàlla na nekk ci moom fee gàncax nga ngi xaf, fee gàncax nga ngi sax ci kaw suuf su tooy si, ak ñoñam ak i saabam ñay boroom ngëneel ak tedd nga, ak képp koo xam ne dox na ca seen yoon woowa ba bisu pay ba ëllëg. Ginnaaw loolu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sang yu tedd yu góor yi fi teew ak yu jigéen yi, sëriñ yi, imam yi, ustaas yu tedd yi fi teew, sunu gan ñu tedd yi, parents d'élèves yi, ñu xam ne mbégte mi mag may muur, waaye mbégte mi mi ngi may xëcc di ma diri jëm ci ma tatagal leen ci biir daje nga xam ne daje bu barkeel la, ci biir jataay nga xam ne jataayu diine bu tedd la. Ma di leen ci wax nag yéen ñépp, ahlan wa sahlan wa marhaban. Ñu jagleel ay cant ñeel mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi jàngale ci école Abdullah Ibn Abbas ànd ak nun. Ñooñu nga xam ne dañoo yulli góorgóorlu goo xam ne góorgóorlu gu bari la ci métier mi nga xam ne moom la ñu yor, muy métier mu tedd. Yàlla subhanahu wa taala mi mën a fay, yàlla nu leen fayal aw yiw. Comme ni ñuy sante parents d'élèves yi nga xam ne dañ ñoo jox seen daggitu xol. Seen daggitu xol mooy seen doom. Biñ ñu ko joxee, ñu yaakaar ci yar boo xam ne yar bu rafet la, yarab diine la. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, loolu ñu def, yal na Yàlla diisal ci seen peesawaay yi jëf ju rafet yi ñuy am ëllëg yowmal qiyam. Comme ni ñuy jagle ak cant ñeel mbooleem ñi génne ci école bi ñuy wax Abdullah Ibn Abbas, te mosuñoo deñ di yulli lépp loo xam ne mën nañ ko, ñu ngi koy def guddi ak bëccëg ci góorgóorlu, joxe seen alal ci ay xalaat yu rafet loo xam ne dina puus école bi, école bi jëm ca kanam. Ci lañu sax guddeeg bëccëg. Yal na Yàlla jubal seen jéego yooyu, yal na Yàlla teddal leen fii ci àdduna, texe leen ëllëg alaxira. Comme ni ñuy jaglee bépp ak cant ak ñaan ñeel kilifa yi nga xam ne dañu ñoo seete ci wàllu sëriñ, nga xam ne am na ñoo xam ne teew nañ fi laata ñuy dem fa ñuy dem sax, laata ñuy commencé jataay bi, seen teewaay bu rafet. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wuutu nu fayal nu leen. Maa ngi jagale gën jaa daytalu ak cant ñeel tànneef yi nga xam ne teew nañ fii. Luñ ci ndamu nag muy usaatis yi nga xam ne dañoo nekk lamp yooyu, lampi xam-xam lañu. Yal na Yàlla teral leen ëllëg ci àjjana ci jëf ji nga xam ne dañ koy taxawee ci seen wàllu diine ak xamal doomi jullit yi. Comme ni ñuy sante mboolem waa dëkk bi ak mboolem dëkk yi nga xam ne moo wër dëkk bi, muy sori muy jege, ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal leen al am na wa salaama. Yal na Yàlla subhanahu wa taala defal leen ko. Ñu ngi sant ba tey mboolem élèves yi nga xam ne ñooy élèves école Abdullah Ibn Abbas, ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun diiru année scolaire bi. Yal na Yàlla def leen ñu bokk ci borom xam-xami xeet wii. Yal na Yàlla boole leen ca borom xami xeet wi. Du ma jeexal samay wax lu may dama sant sang yu jigéen yi nga xam ne dañoo nekk ca waañ wa, du ñu paare paareel loo xam ne dinañ ko mën a xiiwloo, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def fay googu ci seen peesa waayu jëf ju rafet dañuy am ëllëg. Yàlla na ko Yàlla def. Ñuy sàggu njéggal nag lil jami wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا.